Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di dellu si ak yéen ci li nga xam ne moom lañ dëgmal, muy ay élection législative. Mu nekk loo xam ne yoon yi ca jëm, am na ci loo xam ne lu leer la lees mën a wax, waaye am na ci loo xam ne lu làqu la, loo xam ne Yàlla rek mooy ki ko xam. Loolee nag ñu cay samp ay laaj, di ca jéem a wut ay tontu ba ko rek pënd bi di wuri le soir du 31 juillet 2022. Ndax ñun kat duñuy buxaaba yoo xam ne dañuy jéem a wax li xew ëllëg, waaye dañuy jàngat li xew tey, di ci jële ay bind yuñ mën a niitoo li lante ci ñun, ñu ciy samp ay laaj yuñ mën a téeni ba keroog ñu ci am lu leer. Seetlu nañ ne élection législative yi, campagne yi ci am, muy campagne électorale yi, amul benn envergure bi, xaw naa tekkaaral, xaw naa géey. Te loolu bokk na ci li koy expliquer mooy lim ñëw ci diggante ñaari élection, muy élection locale yi nga xam ne génne nañ ci laata ay weer yu néew, ak élection législative 2024, élection présidentielle 2024 yi nga xam ne dinañ ci dem ginnaaw ay weer yu néew. Yokk ci contexte bi nga xam ne ci lañ nekk, muy contexte tabaski, contexte ay examen, muy bac yeeg BFEM yi. Loolu lépp mën na tax benn xumbaay beeg yëngu biñ doon seetlu ci campagne électorale duñ ko seetlu ci lii nga xam ne moom mooy campagne bi ñu toll. Léegi nag, bu fekkente ne am na ay enjeu yuñ mën a wax ci élection législative yi, moom mooy li ñuy bëgg a wax, muy élection législative yi ak troisième mandat. Ñaareel ba moom mooy élection législative yi ak cette intercoalition Yewwi Wallu. Ñetteel bi mooy élection législative yi ak ces nouvelles forces politiques, ku mel ne Aar Sénégal ak ku mel ne mouvement Les Serviteurs MPR, Pape Djibril Fall nekk ca bopp ba. Ñeenteel bi moom mooy mu élection législative yi ak mouvement Ànd Sàmm Jikko Yi. Élection législative yi ak troisième mandat, ñun bokkuñ ci ñi jàpp ne am na benn rapport bu am wala bu war a am diggante législative yi ak troisième mandat, ndax dañu seetlu ne am na benn erreur communicationnelle, benn erreur stratégique boo xam ne mi ngi am jamono ji ñu taxaw di wax naan na ñëpp génn wote ji ak doole, ñu mën a gañe Macky Sall, jox majorité à l'Assemblée nationale opposition bi, ndax loolooy tax xelam génn ci troisième mandat. Mais buñ dee wax loolu, mi ngi mel ne quelque part ñi ngi jox Macky Sall une certaine légitimité populaire, ne ko bu fekkente ne gagné na élection yi kat, war na mën a wuti troisième mandat. Te boobu porox ndoll waruñ koo may Macky Sall. Lii wax ji moom mooy Macky Sall, moo xam dañ ko gagné ci élection législative wala moo xam dafa gagné, loolu lépp lu ci mën di xew, mënta am troisième mandat, ndax constitution bi mayu ko ko, te moom ci jëmmi boppam saxal na ko ci waxam ak ci mbindam. Ak kon quel que soit alpha, mënta am troisième mandat ci mim réew. Te bu ko yëkkatee, dina fekk askanu Sénégal ñu taxaw ci kanamam, dinañ jàmmarloo ak moom. Man dama bokk ci ñi gëm ne Macky Sall def na ci réew mi ay giraawaale ak toj-toj moo ki njabootam yoo xam ne parewul pour rek demee noonu. Il faut dina jéem a protéger ses arrières ba nga xam ne giraawaale yi mu fi def ak toj-toj yi dina ci mën a mucc, ndax xam na ne réew mi bu nekkee ci yeneeni loxo, rawatina ci loxoy président Ousmane Sonko, te ñëpp yaakaar nañ ne incha Allah ci ay loxoom lay mujj, bu boobaa dina rendre compte ci lépp loo xam ne def na ko fi ci ay toj-toj ak i giraawaali. Moo tax ma yaakaar ne Macky Sall moom du demee rek noonu ci jóge ci réew mi. Dina dem ba ñàkk pexe, dina jéem a bañ, dina jéem a fépp lépp lu mën dina ko jéem a def, dem ba ñàkk pexe, moo xam ci mbedd mi wala ci urne yi, door a bàyyi, waaye du bàyyee rek ci teyu ba kanam. Kon nag gëwma ne am na benn rapport bu ñu war a mën a def diggante élection législative yi ak troisième mandat. Législative yi ak intercoalition bii di Yewwi Wallu, ñun gëm nañ ne bu fekkente ne Sénégalais yi génn nañ wote ji ak mbooloo mu bëree bëree bëri, wote ji ak doole, intercoalition Yewwi Wallu mën na am majorité à l'Assemblée nationale, rawatina buñ ci yokkee li yeneen pàcc pàccaan ci opposition bi am.
Ndaxte contexte bi ñu nekk dafa favorable à l'opposition, ndax gis nañ dund gu seer gi nga xam ne lépp yokk na, gis nañ deltu ginnaaw giñ deltu ginnaaw ci wàllu démocratie, ci le respect des droits humains, ci état de droit. Ñu gis jamono ju nekk ñuy tëj góor yi comme c'est pas possible, tëj gi mel ne tulleeg màlle, ku wax ñu tëj la, ku yëngatu ñu tëj la, tëj fi Cheikh Omar Diagne, tëj fi Cheikh Bara Dolly, tëj fi xale yu bëree bëri, ay nit ñoo xam ne da nga leen di gis rek xam ne amul dara luñ seeq ak liñ leen di tuumaal. Ñu créer benn force spéciale imaginaire, kuñ gis nga bokk ci Pastef ñu dugal la ci. Loolu lépp ñu gis ko ba gis ci ay bakkan yu rot, muy François Mancabou, gis ci ku disparaître di Pape Amadou Seck, Pape Mamadou Seck. Alors loolu lépp nekk lu naqari Sénégalais yi, ñu jàpp ne élection législative yi occasion la pour ñu exprimer leur colère bi nga xam ne moom lañ am ci régime Macky Sall. Donc contexte bu favorable lañ nekk ñeel opposition bi, buñ ko exploité bu baax, soññ askan wi ñu jóg, mën nañoo am majorité à l'Assemblée nationale. Léegi nag war nañoo xamal askan wi ne leen dëgg la, seen expérience ci assemblée, expérience bu naqari la, expérience bu metti la, ndaxte jamono bu nekk nit ñi dañuy ñëw wax ne fal leen ñu teewal leen, nekk seeni ndaw ci Assemblée nationale, bu ñu àggee nekk ndawi Macky Sall ak nguur gi fi nekk. Ba tax na loolu mooy naagaloo ñu bëri, yokkat loo leen ba duñ sawar ci ay élection législative. Mais il faut ñu leeral leen ne leen cette fois-ci mën na nekk ñu am rupture, mën na nekk ñu am changement avec ñii nga xam ne ñoom lañ fas yéene yóbbu Assemblée nationale. Te li fi xew muy cette intercoalition Yewwi Wallu, alors doole jooju yëpp buñ ko jëfandikoo pour une première fois, mën nañoo rendre le régime de Macky Sall minoritaire à l'Assemblée nationale. Loolu lu war a mën a nekk la. Loolu mooy discours bi nga xam ne tey jii ci lañ war a wax tey. Bu ko defee nag, lii nga xam ne moom mooy ces nouvelles forces politiques, lu mel ne Aar Sénégal, lu mel ne mouvement les serviteurs MPR bu Pape Djibril Fall, ñun li ciy wax rek moom mooy ñun bokk nañ ci ñi gëm diversité démocratique. Gëm nañ ne espace bi dafa war a yaatu, dafa war a ubbeeku, ñëpp ci am cër. Donc buñ gisee ku mel ne Abdourahmane Diouf ci pertinence am, buñ gisee ki nga xam ne mooy ku mel ne ñoom ay Pape Djibril Fall ñu wàcc ci espace politique bi, mais dañu leen di apprécier, dañu leen di apprécier, tax loolu mooy dundal, mooy andi vitalité démocratique. Waaye suñ problème moom mooy ñu gis leen, au lieu ñu def le régime de Macky Sall mu nekk leur seul et unique cible, ñu jël Yewwi Askan Wi, jël Ousmane Sonko lenn ci ñoom def ko muy seen cible, foog ne il faut ñu détruire ko pour mën a jaar ci kawam jàll. Mu mel ne seen programme moom mooy attaquer Yewwi, attaquer Ousmane Sonko, mais amuñ benn programme buñ teg ci loxoy nit ñi pour gagner la confiance du peuple. Ñun loolu mooy suñu problème. Mais kenn ku nekk mën na ñëw jaar ci sa yoonu bopp. Nekkul ne forcément ku ñëw da nga war a ànd ak Yewwi wala Wallu wala da nga war a ànd ak Ousmane Sonko. Kenn ku nekk mën nga jaar ci sa yoonu bopp, mais nga am une certaine élégance, xam li nga xam ne mooy sa objectif, xam li sa cible, bañ a trompé wu ci say cible, xam fi nga jëm, voilà, xam ne yàgg say nawle ci opposition bi yéen a bokk li ngeen bëgg, yéen a bokk li ngeen bëgg. Fii benn nguur moo fi nekk buy jaay doole, mooy suñu cible, mooy ki yor police, yore gendarmerie, yore armée, yore budget, yore administration, yore renseignements généraux, yore sax justice am. Kooku mooy ki boof ci kaw askan wi di def lu ko neex, mais kooku la ñu war a xeexal, la ñu war a jàmmaar lool. Opposition bi yoruñ fi lenn lu ñu leen di joxe benn responsabilité ba taxaw bëgg leen a tollooleeg nguur gi ne dañ leen di écraser ñoom ñëpp pour mën a taxawal liñ bëgg a taxawal. Loolu du loo xam ne mën na jàll ci askan wi, te loolu dañ ciy yàqule, mais duñ ci gañee dara, ndax gis nañ ñi ko fi jot a def fañ mujj, gis nañ kaawu Bugaan fa nga xam ne fa la mujj. Moo tax ñii nga xam ne ñoom ñooy ñoom Pape Djibril ak ñoom Abdourahmane Diouf, mais dañ leen di woo ci ñu gën a jubbantiwaat seenu yoon, surtout Pape Djibril Fall, surtout Pape Djibril Fall, parce que xale la, am na potentiel bu mu yàkkamti. Ousmane Sonko du sa noon, du sa adversaire, sa nawle la, loolu amul ci benn problème. Mën ngaa ñëw ne ànduma ak Ousmane Sonko, loolu amul problème, sa droit la, sa liberté la. Waaye nag bëgg koo def cible di ko attaqué, mais loolu bul dugg ci PS boobu, bul déglu képp koo xam ne mi ngi lay conseiller loolu, ndax loolu du sa njëriñ te du la jurul dara, du la jural dara lu dul loraange ak yàqute. Dalay yàqal mais du la jëriñ. Ñun soxla nañ Ku mel ne yow Pape Djibril Fall, soxla nañ la ci Assemblée nationale, soxla nañ la ci espace politique bi. Waaye ngalawaay, respect bi ñu amoon ci yow, ci sa pertinence bi nga xam ne moom lañ gisoon ci yow, bu ko ñàkk ci aventure boo xam ne dara leeru ci, nga xam ne la nga doon wut di nga ko ñàkk, te da nga ñàkkaale respect bi nga amoon ci nit ñi. Donc loolu mooy li nga xam ne ñun moom lañ am lu ñuy wax. Léegi nag Ànd Sàmm Jikko Yi moom, gis nañ ne tey jii mooy ki gën a absent ci li xew tey ci campagne bi, ndax gis nañ teewaay bu am solo bi mu amoon ci élection locale yi, nga xam ne ci lu dul benn warante am na rôle bu déterminant bu mu joué ci résultat yi, ba nga xam ne gis nañ ëllëgu élection yi Macky Sall dajale mbooleem ñi nga xam ne ñooy ay imaamam ak i ustaasam pour jëm leen utiliser ñu contrecarrer Ànd Sàmm Jikko Yi, ndax xam nañ jeexital bi nga xam ne def nañ ko ci résultat yi. Waaye daa mel ne daal depuis quelque temps dañoo xaw a tekkaaral, dañoo xaw a absenté. Loolu nag ñun dañ ci samp ay laaj, te gëm nañ ne nag li fi xewoon muy Pape, muy Cheikh Omar Diagne mi nga xam ne dañu ko jàpp ci xeexu Ànd Sàmm Jikko Yi, te malheureusement taxawaay biñ doon xaar ci Ànd Sàmm Jikko Yi gisuñ ko, ñu seetaan ko. Loolu mën na nekk loo xam ne tam mën naa xaw a gàkkal tuuti seen image, mën naa xaw a wàññi tuuti seen influence, ndax li taxoon ñu jàpp Ànd Sàmm Jikko Yi, li taxoon Sénégalais yi bëgg leen, jàppale leen, di leen déglu, warmaal leen, dama koy waxaat, du sëriñ si ñu wax ne ñoo nekk ci seen ginnaaw. Sëriñ si maanaam amuluñ benn njariñ cause Ànd Sàmm Jikko Yi. Biñ demee ci ñoom, lenn lu dul signature defuñ ko, signé képp lañ def yem ci, ñëw fi di waaraate, di wax wax yoo xam ne nii kenn ku nekk mën na ko interpréter nu mu la neexee. Waaye bu fekkonte ne projet Ànd Sàmm Jikko Yi ñoroon na leen, ñu jóg ci taxaw ci taxawaay biñ ci war a def, kon tey ji kenn waxatul lu ci jëm, ndaxte sotti na bu yàgg. Donc ñoom seen doole du sëriñ si, mais seen doole mooy seen crédibilité. Nit ñi da gëm ne ay niti principe lañ, nit ñu dëggu lañ, ñoo xam ne niti ngor lañ, niti kàddu lañ. Loolu moo nekkoon seen doole. Te biñ jàppee Cheikh Omar, ñu jàpp ko ci xeex bi, gis nañ ne seen taxawaay da cee des bu baax a baax a baax a baax a baax. Loolu nag mën naa démoraliser maanaam ñu bëree bëree bëri, mën naa damm moralu ñu bëree bëree bëri ci ñi leen doon jàppale, ba tax na kàddu gi ñu amoon ak doole ji ñu amoon ak cër bi ñu amoon mën naa wàññeeku bu baax a baax a baax a baax a baax. De toutes les façons, seen absence moom lu leer la. Xëy na nag élection yi des na, diggante bi mën nañ cee gën a jekkandikuwaat seen toogaay, gën a wàccaat, xëy na ak weneen doxee nag, weneen discours. Bu boobaat xëy na mën nañoo am jeexital bu ñu def ci élection législative yi. Te jàpp naa ne jot na nag, ñi nga xaar seen teewaay bu baax a baax a baax a baax, malgré li fi jaar lépp, mais mën nañ koo fàtte. Voilà, mën nañoo xool ni ñuy liggéeyawaat ba nga xam ne ñëpp dinañ dajaloo ci li nekkoon objectif bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.